Mën nañ cee bokk fii rek wala ci wane ma bu jeexee, ñoom itam am nañ ci wàll. Une heure de temps ak 30 minutes.
Waaw, mi ngi noonu. Bu leen neexee yaay tànn sa bu la neex, tànn heure bu la neex ñu déplacé wu comme ñun ni ñu
Waaw, dëgg la.
Wallaay.
koy faral di defee, di déplacé wu, ndax ñun am nañu ak ñoom 2 minutes, mais ñoom ak ñi nga xam ne mooy Tektal, émission bi nga xam ne moom moo topp ci Wane Ma, am nañ fa li nga xam ne moom moo di 30 minutes, am fa li nga xam ne moom moo di une heure de temps. Prix yeeg yooyu noonu nag, numéro bi nga xam ne moom la Mama Diakhoumpa joxe léegi, bu ngeen ci wootee dinañ leen jox détails yeeg yi nga xam ne moo ci topp. Mais ñun nag ñi ngi ak suñu ay pagu une minute, ñi ngi ak aussi suñu ay pagu une minute 30, ñu ngi ak suñu ay pagu 2 minutes. Ñi nga xam ne ñoom ñooy def médecine traditionnelle, ñoom dañ ciy yëg seen bopp bu baax a baax, ndax ku ci mel ni Serigne Cissé bu sëñ Babacar Ibou Ndim, seeti woon nañ ko barki Dembo Ndiaye, moom aussi tamit dina fii di ngeen koy fi faral lu gis lu baree bari, ndax ku ne xam na ni réew mi jamono jiñ ne nii ay tolof tolof yi daf ñëw, daf fee bari, feebar yu sew sewaan yi nga xam ne dañ ko daan dégg suñu ay maam, léegi dañuy gis xale yi daf leen di faral di dal lu baree bari bari, rawatina ak ñi nga xam ne dañuy faral di tëlee ak di ay am ay ndoxum si teeg
Kenn du moom.
Borom tànk yi metti yeeg yooyu te doo xam lu la dal.
ak borom tànk yu ruux. Merci beaucoup.
Ah, borom kéemaan mën na ci dara, suñu waa ji borom kéemaan,
Yaa
Ah, kenn du moom.
borom Cambérène.
Ah, kenn du moom.
Ah, moom itam maa ngi koy siyaare bu baax a baax, sama yaay ji soxna Ayda mu Sëriñ Saali, moom itam kenn du moom.
Borom kéemaan, wallaay ndeysaan. Sëriñ Modou borom kéemaan.
ñu ngi koy siyaar,
Aha.
Nit ku baax la mbay, te day def ci social bu baax a baax, daf ci yëngatu.
yaay bu baax,
Nit ku baax la, sama yaay la, borom teraanga yi ci man.
yaa ngi dégg, yaa ngi dégg.
Wax dëgg Yàlla, xool lu ma am ak lu ma ñàkk, day def te Yàlla tax.
Wallaay ndeysaan, kenn du moom.
Vraiment maa ngi koy siyaare, kooku mooy yaayu Fama, borom Parcelles Assainies unité 3. Sama yaay ji moom dafa meilleur. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan ak wér.
Kenn du moom. Amiin, amiin,
Amin,
Ndax day dimbali ñu baree bari mbay.
amiin, amiin.
Yàlla na yaa kay yaay, donc Yàlla na sa jàmm yàgg.
Dëgg la, day dimbali ñu bari.
Loolu am solo.
Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Réew mi li fi ne loolu rek moo am solo. Ku ci mel ne xaas bugaan, ku ne xam na ni ci social ñun des fois duñu fayeeku sax, mais dañuy def ñuy dañuy fayeeku ba pare mu xam ne ñii seen i poche vide na, mu daal ñu
Wallaay xaaj bugaan. Wallaay ndeysaan. Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Dëgg la.
fiy rangale lay enveloppe yoo xam dañ lay woo rek ni la am nga fi enveloppe, nga dem gis ko.
Wallaay ndeysaan.
Donc moom aussi tamit Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ju bari.
Ibrahima Gueye maam góor.
Xam naa ni tey lu ñu fi naba jolle rek, wala bu fekkee mi ngi seetaan numéro bi nga xam ne ci la ñuy envoyé vidéo yi, mama bàyyi su ma tuddee naba jolle, parce que xaas bugaan téléspectateur la comme
Dëgg la. Wallaay.
Dëgg la mbay,
ñëpp, li nit ñi di gis ci wala bi yëpp mi
Waaw.
xam naa foofu duñ ci sori mbay,
ngi koy gis, di gis plus.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, xaas bugaan mi ngi gis plus.
duñ ci mën a sori. Xaaji Bugaan Ibrahima Maam Góor, Yàlla jàmmam yàgg, duñu mën a sori ci
Xaas bugaan bu baax, Birahim Gueye maam góor,
Kenn du moom, liggéey rek ko
loolu,
sunu papa ji.
ñor.
duñu mën a sori ci loolu.
Wallaay ndeysaan.
Ah,
Sa mbébét ci réew mi daal Yàlla na ci suñu borom jàppale.
Wallaay te
amin amin, ak sa bébét ci ñun
Ak sa mbébét ci ñun
yaramam ak a gaaw a daw.
ak ci wane ma, Yàlla na suñu borom jàppale.
ci Wane Ma, Yàlla na suñu yorom, Yàlla na suñu
Yàlla baax
Te yaramam ni nga koy
borom jàppale.
na mbay.
gis ni yaramam ak a gaaw a daw.
Dëgg la, waaw.
Xaas bugaan te dégg naa noonu la gaawee ci nga jekki rek jot message.
Dafa sensible, Yàlla na jàmmam yàgg.
Xaas bugaan,
Wallaay ndeysaan caat ak a meilleur.
Macha Allah.
caat mu baax mi
Ak a meilleur.
Caata dafa mel ni bii remix bi la de.
bii remix bi la, xam nga moom daf ko defoon challenge bi.
Dëgg la, bëggoon naa ci seen sama bopp parce que defoon naa challenge,
Aha.
Waa léegi nag challenge bi,
defoon naa challenge bu doy waar.
Aha.
xam nga challenge bi mooy yëngaloon réew mi.
Waaw.
Live bi toj dëkk bi. Bi caat gisee ni challenge bi toj na réew mi, mu ni faa mu clip ko. Xanaa xamoo des fois son dina jóg-jóg boo xam ne même boo ko clipee sax, maanaam nit ñi bañ jàpp ba pare bañ
Waaw.
Mbay, xale yi nee nañ sa lunette lan la, mën ngaa continuer.
tas ko dégg. Kenn xamul, kenn
Nee
Wallaay ndeysaan,
comprendre,
nañ sa lunette lan la,
lii dafa fees.
kenn comprendre. Je suis là, je suis
mën ngaa woyal.
Lii dafa meilleur.
là. C'est le fils de Bougane Gueye Dany. Ah, bu leen ngeen bàyyi ci xel Bougane, xam naa mi ngi ñuy waaj a message.
Ah,
Si si maman bàyyi mi ngi ñuy message. Bougane c'est mon père, Bougane c'est mon père, dina ma message léegi nii. Bougane moom mooy chéri moom kii maman Diakhoumpa, moom mi nga xam ne def lu baax rek la xam, ndax soirée Foseka bi li ma war a sañse ci costume ak chemise, ñoom ñoo ma ko war a envoyé jamono ji.
Dëgg la. Waaw waaw, ci yoon.
Donc président Bougane, Yàlla na sa jàmm yàgg. Ca Naba Jolla ji maa ngi ko ciy xaar, heure bu ma ko waxee nga ree, mais man ak moom xamante nañ, on se connaît. Donc Yàlla na jàmm yàgg. Wéy leen nag ngeen a woote ci numéro bi nga xam ne moom lañ leen jox, mu di 88 628 28 28 nga bës 2, wala 88 628 89 90 nga bës 2.
Aha.
Yow mi nekk extérieur nga mën nga def plus 221 33 841 20 69. Baatu olof di ngeen fekk Ibou Ndim, 300 000 francs lañ teg ci table bi.
Wallaay lu leer.
Bu fekkee tamit aussi dafa da ngeen bëgg wax ci suñu couleur tamit, mën ngeen a woote wax ci couleur yi.
ndànk rek mbay, ndànk rek, ndànk rek, ndànk rek mbay.
Wasalaam.
Ah, sama waa ji,
Yàlla na jàmm, Yàlla na jàmm yàgg. Man la, c'est moi.
C'est mbay.
est-ce que jaawale wuñ la ci buntu kër gi yow?
Te Fojeka bi aussi tam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ni ku sol bu jaarul yoon di nga jaar tapis jaune nga expliquer nu sa sañse.
Dëgg la, waaw waaw, soirée bu mag bi nga xam ne yàggatul, ah, jour J moins rek.
Waa kay.
Wax dëgg Yàlla, c'est samedi le 27 novembre incha allah, fële ci King Fahd Palace.
Wallaay.
Waaw.
Ñu waajal ko bu baax a baax. Xam nga ni chaque année rek dañuy def dîner de gala bu am solo boobu, ñu ànd ceeg ay ndaanaan.
Wallaay.
Bi paa nag dinañ ci gis ki nga xam ne moo di Wally Seck. Moom nag wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ni papam moo ko daan def chaque année.
Wallaay.
Yàlla dogal at mi mu génn àdduna.
Wallaay ndeysaan.
Moom itam suñu papa Lat Diop Degen Mbaye, dañu koy ñaanal bu baax a baax, fa mu nekk nii mu gënal ko fa mu jógee, suuf oyof ci kawam bu baax a baax, ndaxte ndaanaan la.
Wallaay.
Te jour yi nag dinañ ko rendre hommage ba nga xam ne ñëpp dinañ ci teg seen bët. Ki nga xam ne moo di Amadou Diagne borom Fojeka, sunu papa la. Moom itam mu daal di lu koy jagleel loolu nag incha allah, ñu waajal ko bu baax a baax. C'est bientôt rek, yàggatul dara. Sañse yi bëgg naa mu daal di gën a génn. Dinañ fa gis ku ci mel ni ci ay ndaanaan Daba Sey, ku ci mel ni suñu maman Kiné Lam, moom nga xam ne La ci biir ndaanaan yi teg ci mën a way loolu nag, macha Allah.
Waaw.
Kenn du moom.
Ak ay yeneen ñi nga xam ne ay artiste lañu. Ah, am nañ tamit artiste boo xam ne surprise la nar a doon.
Surprise la.
Bitim réew la jógee. Ku ne xam na ko ci réew mi. Xale yi dañu koy déglu, sama genre gi, xale yi nga xam ne ñoom dañu bëgg ambiance, dañuy faral di déglu kooku.
Ay mélomane
Ah waaw, ay mélomane lañu. Mbay man damay dund musique. Macha Allah, dañu ko xaar bu baax a baax. Keroog wax nañu ko. Tapis rouge bi dinañ ma ci gis. Xale yi nag faaw sañse yi ngeen gën ko yokku. Comme ni ma ko faral di waxee, robb yi ngeen fant ko ba ci kaw, ndaxte sama xeetu robb moom xam naa damay mujjee seeti ombaliko rek. Waaw, parce que sama xeetu robb mbay dana bari doole.
Te xeetu robe yooyu ñoo fa war a dem de. Neen foofu classe la ñu war a Ku bañ a juum.
Voilà, classe totale.
Ku bañ a juum.
La classe totale.
Ah, xoolal bu baax na ngay sañcee, ndax boo àggee say nawle nga fay fekk.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc yàlla na jàmm yàgg. Na ñëpp waajal li nga xam ne moo di soirée Foseka bi.
Dëgg la.
Ñu fas yéene ànd ak Wally Seck ak yeneen invité surprise yoo xam ne bu ngeen ñëwee di ngeen leen fa
Am na solo. Ah Ibou.
Waaw, ba pare Wallaay ndeysaan, dina bëri doole, dina bëri doole.
xam naa ni sa waajtaay yow dina bari doole. Mon ami, mon frère.
Xam nga Lati Joobu Degen Mbaye, daago daago Degen Mbaye, Mariasine may sa biige, may sa biige maar.
Dëgg la.
Wally Ballago Seck, le centre du peuple. Nee naa la waxu ko waaye àdduna maase ni mooy le centre du peuple, Wally Ballago Seck. Waaye nag Foseka ñoom itam ci kóllëre ak xam ndaanaan fa tubaarakàlla, nga xam ni Alaaji Papa Thion mu baax mi moo ko doon moo ko doon moo ko doon joué.
Aïcha, delloo ñu buntu bi fii rek, ku jege porte bi rek mu delloo ñu buntu bi.
Ba tax na itam ren macha Allah, jour ji mooy comme ni nga ko waxee léegi rek, Wally Ballago Seck lañ ciy àndal, waaye nag ñu ciy sargal baayam ba. Actuellement nag les tickets sont disponibles, mën nañu ko amee fële ci siège u Foseka bi. Sen TV aussi bu ñu fi ñëwee mën nañu am li nga xam ni moom mooy ticket yi. Sayer Assurance bu ñu fa demee foofu itam billets yi ma nga fa disponible. Ah, boutique Ombelico Liberté 2 foofu itam bu ñu fa demee mën nañu jeel a jënd seen ay billets. Waaye itam foofu nga xam ni mooy Ndindi Kër Galas itam bu ñu fa demee mën nañu koo am. C'est Marianne Mendy Sicap, bu ñu fa demee itam mën nañoo am billets yi. Kon gaaw leen gaaw actuellement, nee naa leen li ci des bareetul, ndax nag xam nga ni fu Wally di tëgg fu ne, bu desee weer actuellement gars yi dañuy dem songandoo ko nag ful.
Ful. Ah, waaw.
Kon nag actuellement bés baa ngi noonu. Na ko ñëpp waaj, ñun ñii ku ñu fa dëgg ku ne neenu massa.
Dëgg la. Ba ma war a dem ci Simone si fashion xeer ba mu sàjjal ma bopp bu doy waar. Simone fan yii mi ngi def yu garaaw sama waay.
Loolu mënul ñàkk, mama Diakhoumpa.
Garavas. Garavas, ça c'est ma vie. Soxna si, soxna si. Ndeya ma chérie. Ndeya ma chérie. Yaay bébé jama ko rëwëdi woo naa la. Garavas. Sama doom ji Jaara Baas maam Jaara woo naa la. Dama yoo dam sama kaw sa takkal ko chaîne gi mu dëkkal ma la. Jox naa la coono ba mel ni ku ko ragal nga may dee. Aw ma ci kersa, dëgg naa ni jàmm ci yow laa koy amee nii la. Jox naa la cër bi waaw waaw. Aw ma ci kersa ndeysaan. Ba mel ni waa, ba mel ni ku la ragal ndax may ndeysaan. Wi maa ko tukkat. Aïssatou Daboy sa yaay. Basu ko ndey baayam. Ma waree Atlanta wàcc Gambia. Fekk fa yaay Mola Junior
Très bien.
Bi mooy fecc DG.
Fecc comme par exemple imagine bu doon moom ma nga fa.
Fecc
Ah.
Bu doon moom mi ngi ci bisu Foseka bi.
Bu doon moom mi, waaw, parce que fecc yëpp tey faaw ñu génn ko.
Fecc moom mi ñu ngi ci Foseka bi nii.
Waaw.
Dañ leen woon ministre yi nga xam ne ñooy ñëw Foseka.
Waaw.
Fan nga ma rayee. Fecc directeur yi.
Non mais si, parce que Il faut ñu teg leen ci axe maman.
Barke Sëñ Tuuba, waaw. Waaw.
Wax leen que ni ay ram tamit tam amu fa.
Kon fecc ministre dafa am.
Amu fa. Waaw.
Fecc député am.
Fecc député am.
Voilà.
DG.
Fecc DG am.
Fecc DG am.
Ku ci ne boo ñëwee ak na nga koy yëngale.
Fecc maire am.
Waaw.
Fecc jabaru DG am.
Waaw.
Fecc jabaru PDG am.
Waaw.
Yooyu yëpp waaw di mu leeral ko.
Waaw.
Xaaral ma laaj ko, doo génn ci Wally Seck, dama koy laaj bu ñu demee Wally ji, ministre bi bu ñëwee moom taxaw, moom nan la war a feccee.
Ayca.
Ci Wally ji, ministre bi moom egsi na, mi ngi ci Foseka bi.
Waaw.
Waa léegi daw ministre bi jóg na. Waaw, merci beaucoup. Léegi ministre bi moom dem na toog, léegi député bi mi ngi ci côté ba di ko feelu.
Waaw, député.
Moom député bi nan lay feccee?
Non, ministre bi après directeur wala.
Nañ dem ci député bi ba pare.
Ah, député, d'accord.
Directeur bi daa ñëw ci moom aussi jël sama.